Sëriñ Ahmadou moom it yëkkati ay hadiye yu am solo jébbal ko Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohamed, di lu rafet lu am solo ci seen diggante. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dolli leen a sàmm, barkeb Cheikhana Cheikh Ahmadul Xaadim.
Waaw, liggéey bi ngay liggéey sëriñ bi daal, Yàlla bu ci dara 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 xajam. Yàlla na àgg fu kawe njort.
Amiin amiin.
Yaa ngi liggéey liggéey bu rëy. Yaa ngi liggéey liggéey bu rëy.
Amiin.
Yàlla bu ko dara xajam.
Amiin amiin Mbakke.
Jéego yi itam moom xam naa ne Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Yàlla nag lam liggéey ci jug ngir Yàlla, Yàlla la ko defal.
Amiin yaa rabbal amiin.
Am na xadis boo xam ne xëy na daje nga ak moom ci Sahih Imam Muslim. Yonent bi nee na suñu borom daa mos a yebal ab malaaka sallallahu alayhi wa sallam, mu am ku mu gàttandu ci buntu ab dëkk. Neen di ko laaj: "Loo fi wut?" Malaaka mi daa am jëmmi nit. Neen di laaj waa ji: "Loo fi wut?" Waa ji ne ko: "Man dama am sama mbokk. Sama mbokk mu jullit mooy seeti fii ci dëkk bi." Nee na mu laaj ko, mu wax ko ne ko: "Ndax da ngeen a am askan wu ngeen bokk?" Mu ne ko: "Déedéet, dama koy seeti ngir Yàlla rek." Mu ne ko: "Ndax da ngeen a am commerce wala alal ju ngeen seq?" Mu ne ko: "Yooyu yëpp taxul, dama koy seeti ngir Yàlla rek." Nee na malaaka mi feeñu ko, xam ko ne ko de suñu borom ci moom nee na bëgg na la boobu ngir jub gi nga jub. Moo tax jub loo xam ne Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Ba nag lañ fa jot lente ay kàddu yu cant ak ngërëm tukki ci Sëriñ Ahmadou Mbacke, rafetlu jéego yi nga xam ne moom la Sëriñ Xaadim Mbacke Mohamed ànd ak ay rakam ak bokki taalibe yi ñëw fii ci Daaru Muxti ziyaare ko, ñaanal ko itam suñ borom dolli ko taxawu bu baax, rafetlu loolu itam taxawaayam bi nga xam ne moom la am ci diine ji ak itam ci yoon wi. Kon daal bokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon te mu bàyyi ko fii ci Daarul Muxti tey jii ci talaata ji, yemoo ak 17 ci weeru février atum 2026, waaye itam yemoo ak 28 ci weeru Saabaan di weeru baraxlu. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu def yoon wi muy yoonu ngëneel, bokk itam ci yoon yi nga xam ne moom la sunu borom gën a nangu, te boole leen fi yàggal ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Ngeen àndoon ci ak ODL TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Defal ba noppi, defal ba noppi, defal ba noppi. Waaw, defal, defal, defal boobu, defal, defal.